Da nga junj ni dafa am lu Sénégal yi yëgagul ci mbir mi, ci politique bi ak Sonko ak Diomaye, tout ça, lan loolu?
Mani la.
Dafa am lu ñu yëgagul wala la?
Mani la, gis nga li ma la junj dafa doy, bu mu la bett. Est-ce que xam nga ni ministres yi fi génnoon, maa ngi dégg am kuy révélé ni cinq ministres, mais ëpp na cinq ministres yoo xamante ni toog nañu ak Diomaye. Mais bañ génne duñ la wax lu ñu wax.
Waaw, man dégg naa démb ci ginnaaw woote bi, biñ bañee am na ñu dem wuy ji, mais loolu.
Mani la, waxuma loolu. Après seen yii ñu def ak kalt kalt dem jam ñaajoog yooyu yëpp. Am na ñoo xamante ni ba ñu toogee ak Diomaye, ba ñuy génn, bopp bu diis gann la ñu yore. Waaw, sëgg siggiwuñu, duñ ko dindi ci ay DG ak ñeneen. Gis nga, dañ jàpp rek ni yàlla na Yàlla def seen diggante jàmm. Mais man, mu nekk directeur de campagne yu Diomaye 2029 du surprise ci man.
L'avenir nous dira, mais en tout cas.
Du surprise ci man.
Dina nekk
Mu nekk candidat 2029 contre Diomaye mooy surprise ci man.
Dina nekk lu ma gën a bett ci sama carrière journaliste.
Ah waaw, voilà, bu mu la na yem ci journalisme nag. Léeg dama lay yee rek, dama lay yee, sama jarbaat nga, sama lépp nga. Na yem ci cadre journalisme, bu mu yem ci cadre militant, parce que gis nga fii nekkatu, am na ñoo xamante ni nekkatuñu digganteem, seen digganteeg Ousmane Sonko nekkatul affaire militant. Affaire taalibe lañ ko jàppee ak sëriñam.
Man, je suis pas militant de Sonko de.
Non, waxuma la moom nga de.
Ah, je suis pas militant de personne.
Waxuma la ni moom.
Journaliste.
Waaw, waxuma la Ba léegi waxuma la ni moom nga.
mon métier.
Xam nga, dana ma bett ci cadre journalisme.
Avec ce que j'ai vécu quoi, diggante 2021, man j'étais sur le terrain. Keroog président di dugg palais, maa ngi woon.
Xam nga terrain bi sax, bi ci gën a fës bërki démb rek, bi nga demee, bi Ousmane jógee primature di dem këram.
Ci guddi.
Lay man lañ lay yàq lépp buntu këram, man mu ngi fii ci man.
Moom.
Luñ la fa yàkkul am.
Amu problème ci yooyu wax.
Waaw, mais yooyu Bi nga tuddee ni ci wàllu journalisme, lii ma la wax danaa am lu la ci bett.
mon métier.
Man it dama la junj ne la bu mu la bett ci wàllu ki nekk taalibeem, waxuma sax ki nekk militant. Jëmale ma ko ci yow de. Mais ñi ñuy seetaan laay wax.
Comprendre naa la, comprendre naa la.
Ñi ñuy seetaan en tant que taalibe gu ñu nekk di gumba tëxlu, di fixé. Takkal leen yooyu ñuy takkal fas yi. Ñu fixé ko ci Ousmane, bu mu leen bett Ousmane nekk directeur de campagne yu Diomaye.
L'avenir est devant nous, dina ñëw.
Incha Allah.
Xam nga.
Nañ dem.
Mbirum balaa waxtu di ñu tënk, dossier ASER, dossier la boo xam ni yàgg na indi ay jafe-jafe depuis début nguur gii nii. Jàppal Thierno Alassane Sall, Jean Michel Sène, ASER, xaw ma lan Pao Espagne, tout ça. Tey jii gis nga Thierno Alassane Sall ne indi na ay dossiers nouveaux yoo xam ne yóbbu na ko.
Basir, dafa am lu leen di rëcc, dafa am lu leen di rëcc.
Muy lan?
Ki gën a rëy làmmiñ tey mbu booboo Ousmane Sonko, ki ci gën a rëy làmmiñ, jarul tudd tur, convoqué nañ ko quatre fois ci dossier ASER, mu ñaan ñi ko convoqué ni suturaal leen ma, mu wuyu si guddi gi.
Ku ci gën a rëy làmmiñ?
Mani la, ki ci gënoon a rëy làmmiñ léegi kay moom jënd na glace moom tamit.
Lan la?
Jënd na glace ba mu jógee Màkka ak léegi, jënd na glace. Mais dama la bëgg a wax, déedéet, yamal foofu rek. Dama la bëgg a wax ne la quatre fois convoqué nañ ko section de recherche, mu ñaan ne may leen ma ma ñëw guddi gi, parce que bu ngeen ma convoqué bëccëg bi, bu ci presse bi jotee danaa weeru ni géej ci dossier ASER bi. Ah, ñun dañuy xam di wax ba pare di yëg di wax. Ah, léegi nag dossier baa ngi noonu, dossier bu tàng jëpp la ci ñoom ah.
Oui, Thierno Alassane Sall, gis nga ko mun 37 milliards ga dañ koo réeral. France wàllum séddoo sax mu koy wax imam, te Sonko taxawoon na ci kay passé ni fii scandale amu fi, premier arena ba scandale amu fi, ci lu leer nañi.
Sonko taxawul suñu jigéen jooju, suñu yaay jooju ñuy tudde Aïda Mbodj, dem xawma dafa jël ay mantalatom diw ko ci bët bi, xawma bay jooy, dem ci kanamu sëñ Muntaxa.
Waaw, da doon jooy rek, waaw, maa li ngay def.
Waaw, déedéet, damay laaj rek. Dem ci kanamu sëñ Muntaxa ne ko kee day su ma dellu woon ñu ne ma jóge na fa, du ma ko weddi. Dëgg la wala déet? Sëñ Muntaxa ci mbaaxam ak bëgg nation sénégalaise, doomu Sénégal, mu yëkkati paquetu tàndarma joo xamante ne ajwa la. Xam nga luy ajwa? Il faut nit ñi xam lu xew. Sëñ Muntaxa paquetu tàndarma ajwa la génne. Ajwa mooy tàndarma boobu nga xamante ni yonent bi nee na ñetti doom boo ci lekkee sa yaram araama na safara. Yëkkati ko jox leen, ne leen bu ngeen demee ngeen jox ko ko, ne ko na bàyyi grève de la faim bi.
Ba yooyu yëpp passé, Ousmane lu mu wax ca kii ba arena ba, dama doon tappale. Serigne Moustapha moo njëkk a révélé bu Almourchid, moo njëkk a révélé ne leen feebarul, da doon tappale. Luy mu amu fi, moom mu génn confirmer loola.
Ah, dafay laaj, da ngay confirmer li ngay wax.
Waa déedéet, yow arena waxuma sëñ Moustapha wax, sëñ Moustapha loolu moom wax na ko. Ñëpp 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 bàyyi ci xel. Feebarul parce que am na ay information yoo xamante ni du information caaxaan. Sëñ Moustapha bu Moustarchidine wal Moustarchidaat ne feebarul, ay tappale la. Moom mu génn dëggal lool ci arena ne feebaruma, di wax ba wax fa ay yeneen révélation. Bi mu demee ba jaaxle ak convoqué ay avocat ak yooyu yëpp, yow nan ngay bëggee nit ki te doo? Mais loolu man dama jël sama agenda di bind. Dama jël sama agenda di bind li ma bind ci moom. Su ma ko yebbi woon fii tey, àdduna tukki.
Foofu laa ñëwee ci ponk bu mujj bi bu ma ëppal solo ci émission bi. Parce que aussi man dama bëgg di def li ñu duppee introspection, maanaam di interroger waat mbir, di interroger waat histoire. Imam, man dama nekkoon fii ci politique bi, nekk jeune reporter, di la gis ngay défendre le parti Pastef corps et âme, di défendre Ousmane Sonko corps et âme. Man kii kat ay na yéwén, bëgg na yëf yi, gëm na ko. Yàlla na Yàlla jàpp di nekk, parce que man, bon, je suis militant de personne. Mais jamono di dox di dox ba tey Yàlla def ñu mbëkk, xaw ma la woon ah. Xamante wuñu woon, Yàlla dox ñu mbëkkante fii Sénégal cette seq émission. Ma gis que ni am na changement de posture bu am jëm ci mbir mi. Imam ma nga xam ne moo doon taxaw di xeexal Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, di ci rey boppam, di ci fanaan àll, di ci fanaan Sénégal set, tey ji moo taxaw ni fa la budda du Ousmane Sonko mi moo gën ci réew mi. Sama question personnelle, c'est personnel ah. Lan moo indi?
Suñu question personnelle, parce que caméra yi nga jàkkaarloo ak téléspectateur.
Voilà.
Ok.
C'est une question que je tenais à poser ah. Imam, lan moo indi changement bi nga am? Est-ce que question personnelle la, problème personnel sa diggante ak Ousmane Sonko? Est-ce que problème politique la boo xam ni da ngeen koo séq do moo la ca bëggal? Est-ce que aussi da nga jàpp ni Ousmane Sonko mi ni mu nekkee moo gënul ci réew mi, wala lan la, lan moo xew véritablement?
Dégg nga ko mu wax ni ñi fi jiite woon réew mi yëpp dañ leen a war a par kii ci miir, fusillé leen, xam nuñ ko tuddee, nu ñu koy waxeeti.
Fusillé leen.
Fusillé leen, maanaam taf leen ci miir, dóor leen ñoom bal, ñoom ñëpp ñu dee. Du waxu responsable. Mais man dama ci dëggoon sama tànk. Donte omu ci woon commentaire. Nga jël Senghor, jël Abdou Diouf, jël Ablaye Wade, jël Macky Sall, ñu taf leen ci miir, nga woo ni takk seen bët, fusillé leen ñoom ñëpp ñu daanu dee. Loolu jaar na fi wala jaaru fi? Nga ni Macky Sall dañu war a dem génne ji ko palais, def ko comme Samuel Doe. Ko xam nañu raye woon Samuel Doe, ñu dëgg ci suñu tànk. Nga wax wax ju rëy joo xamante ni yóbbe na la ngay fay 200 millions. Ñu ne la foo teg sa wax ji, nga ni ko ci réseaux sociaux yi laa ko gisee woon ci kilifa. Ñu nangul la ko, bàyyi noonu av dëgg bal bi mu dem. Mais bu yàggee ñu yedduñu. Mais man xam nga fan laa doon xaar. Dama ni lii yëpp ay pexe la peut-être. Waaye digganteem ak Jomaay.
Ah bon, ci naka?
Waaw, digganteem ak Jomaay laa doon seet.
Ci naka?
Ak digganteem ak njabootam. Xam nga ci naka? Man dama jàpp ne nit ki boo àndeek moom, teraanga julul teraanga jinne mu la koy ji. Ji la teraanga, jàpp ci say loxo, ñëw ne la kaay jiite Pastef te du ko dindi. Ji la teraanga, jàpp ci sa loxo, nga ñëw mu defal la surprise ba mu doonagul buur, ba mu doonagul président, tudde la doom ak ni doom neexe. Ji la teraanga, nekk président, jiite réew mi, lépp nekk ci loxoom, mu jekku lépp ci Sénégal, lu mu joxoñ ñu dagg, Yàlla wërsëgale ko ko, mu defal la surprise, tudde sa yaay doom. Kooku nga xëy ñaaw ak moom, ku des ak yow war na laa seetaat, war nañ ko seetaat. Dama commencé ca fi président yi mu doon fii seede ba ñëw ci ki nga xamante ni yaakaaroon nañ ni àdduna du dem ba mu mujj tàqali ko moom. Mais ba léegi man fi may waxe duñu ko mos a comprendre, te danañ ko ton ko comprendre, jamono danañu àtte. Doo dégg mukk fu Jomaay yëkkatee kàddu. Kenn rek ngay dégg mu yëkkati, mooy dóor, mooy centré, mooy dugal. Léegi kooku su boobaa da nga toog def autocritique ne man ndax kilifa laay topp wala ndax ki may topp fu mu ma jëmee.
Li mooy wax ji. Beneen bi ci gën a garaaw nag mooy bàyyi sag njaboot, kilifa diina gu wax ñu daggal ko saaga, daggal saaga baayam, daggal saaga maamam, te nga mën ko arrêté, te nga am possibilité arrêté.